Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seen yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, wàllug njàng mi ak ubbiteg jàngalekat yi ci altine ak tey jii ñuy xaarandi ndongo yu yàllarba. Ñu jàpp ni nag ci wàllu woowee am na l'école yoo xamante ni loolee ñu naan ubbi tey jàng tey dana fa jafe. Fu demee ni Dagana, toit moom la ngelaw la yóbbu. Préfet bi ni ñu ngi cay jéem kéem kàttanam, terewul nag yaakaar am ci atum ren ji ñu am jàmm gannaaw ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi ak jàngalekat yi ci la ñu déggoo talaata ju jëkk ca weer wu nekk ñu toog waxtaanee tolof tolof yi ci njàng mi, ouverture yooyu ñuy dëgmal ak nañu ko gisee. Am nañu ci gan Saourou Sène, moom mooy secrétaire général SAEMS CUSEMS. Monsieur Sène, ñu lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Danañu amal waxtaan wi ca kanam tuuti. Danañu àddu it ci coowal kaddu yi nga xamante ni tukkee na ci kii di Cheikh Sakho. Serigne Modou Samb ca jàkkay Masalikul Jinaan la xam le ni communauté mouride bi mënoon na ko tontu, waaye duñu ko topp, ca non violence la ñuy dox. Wàllu ko ndox mi ak ndaje mu ñu sumb ci Ndakaaru, wàllu assainissement bëgg ci indi kon ay yeesal. Sénégal war a tegu nag ci weneen yoon wan la, dinañu ko leeral ca kanam tuuti. Waaye te njàqare ga am ak barrage Diop Kounda Makka, foofe nag askan wa nelawatuñu ba yandoor. Ndoxu taw ya la ñu ni moom moo ko yàq, waaye it màggetaayam tax na tey jii feer yu bari ñu nga ca biti. Jàpp nañ ni sax benn wàll wa moom am na ay tolof tolof, ndox moom it yàq na lu ëpp 30 hectare ci wàllug ceeb. Danañu fa fekk askan wa ak seen jàmbat woowu. Ponk yaa ngoog anis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak ubbiteg l'école gi, rawatina ci wàllu administration bi, jàngalekat yi ak administration boobee. Tey ji kon la ñu tàmbali, ñu convoqué leen ngir atum 2016 2017. Loolu nag yaakaar bu baax juddu ci ak ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi, Serigne Mbaye Thiam, cëlal bu ñu amoon fële ca Saly diggee talaata ju jëkk ci weer wu jot ñuy dajewaat ngir xool la war a mën a gàllankoor njàng mi ngir ñu yëkki ko sànni fële. Acteurs yi nag ni loole bu ñu ko jëfee waxtaan sax du ñàkkaatum ren ak dal dana ca am. Lu jëm ci njàng mi ci boppam nag ca département bu Dagana, ubbi tey jàng tey moom xel tey na fa, ndax yenn ci l'école yi jàpp nañu ni toit sax xamatul ca salle de classe yooyee. Ngelaw lu fa jaaroon ca weeru sattumbar moo teggi woon yooyee toit yëpp. Préfet bu kon Gaya xam le ni lañ ca mën danañu ko jéem, maire bu Gaya, ngir nag ñu daal di koy régler. Terewul nag ñenn ñi moom gis nañ ni daal boo moytuwul loolee ñu mébét du mujj sotti. Ñu ànd ci ak préfet bu Dagana Fary Seye ak maire bu Gaya Abdou Khadre Ndiaye ci micro suñu ndaw foofee.
Xëy na dina am classe yu am retard ni benn fan, 2 fan, 3 fan, waaye suñu volonté mooy 15 école yooyu nga xam dañu ko choisir jour le 5, man dinaa génn ak suma ay service ñu dem constater de visu ndax concept boobu doxal nañ ko fii ci biir département Dagana, oui ou non. Mais école yi nga xam nag dañu am ay yàqu-yàqu ñu leen di defar, yooyu moom c'est sûr que dina am tuuti retard, waaye cela n'empêche jàngalekat bi war na teew, élèves yi war nañ nekk ci école bi. Même bu fekkee classe bi ñu war a dugg sax dañ fa nekk ci ay travaux, xale yi war nañu leen parents yi bàyyi ñu jàng si, enseignants yi aussi nañu jël seen matukaay ba le 5 ñoom ñëpp ñu mën a nekk ci biir école.
Vraiment acteurs yëpp lancé wu nañu ci, parents d'élèves yi, entrepreneurs yi nga xamante ni dañ fi fekk intempéries yi fi jaar, daf fi fekk lii. Yàlla defal ñu ci sutura la, wante xalaale wu ñu woon ni dina tombe. Ba tax na ñoom ñëpp assuré nañ ñu ni tout ce qui est gros œuvre, ba ci peinture sax, ba ci carrelage yëpp war na mën a pare avant le week-end pour que loolu mën a nekk. Mais même bu loolu parewul.
Ngok ña ngay jëm seen kim kàttan mu pare. Yeneen gox yi Sédhiou yooyu itam nañu xeeti tolof tolof yooyee foofee jàngalekat yu teewul la ñu wax. Saourou Sène, fàttali ni yaay secrétaire général SAEMS CUSEMS, sama dellu nuyu la.
Maa ngi lay fay.
Mangook at mi kon tàmbali na ci yéen wàllug njàng mi tey ji, kon ngeen fas yéene door année bi di xaarandi seen i ndongo fii ak àllarba génn ngeen ci vacances yi. Atum ren nu ngeen ko gisee ubbite l'école bi?
Waaw soxna si, dama bëggoon d'abord profiter ci occasion bi nuyu Sénégalais yëpp yu ñuy suivre, souhaiter une bonne année scolaire jàngalekat yëpp ak élèves yëpp. Tey jàngalekat yi jël nañ service. Je crois que il faut ñu fàttali ko jàngalekat yi naka jekk jour bi ñu leen waxee tey la seen rentrée, jour boobu ñoom ñëpp dañuy teew ci seen bérébu bu liggéeyukaay. Alors dafa fekk ni nag très souvent bu ñu waxee ubbi nañ tey, day fekk conditions yi yu permettre njàngale mi mu commencer nu mu war a commencer du teew. Conditions yooyu, gis nga élément bu nga wone sànq bu Dagana. Je crois que am na ay écoles yu bëri yoo xam ne ñu ngi dans ces situations là, surtout écoles yi nga xam ne dañ nekk ay abris provisoires. Donc je crois que il faudrait que état wu Sénégal bu dee fulaal na njàng mi, ñu accélérer le processus de résorption des abris provisoires. Je crois que tant que ñu ngi am ay abris provisoires, c'est clair que dinañ am ay localités yu bëri, maanaam surtout ci sud, yoo xam ne duñu mën a commencer ni mercredi ni la semaine prochaine.
Kon bi tey jàng tey li koy gàllankoor bokk na ci xëy na lu nguur gi waroon a jëf ci yenn daara yi sottiwul laataa ñoo dikk ci waajur yi.
Mais justement loolu ci la, parce que environnement scolaire ñëpp xam nañ ni dafay am ay exigences. Boo demee foo xam ne ay sàkket lañ defaree école yi, bu tawee sàkket yooyu dañuy dem. Et am na ñu bëri ñoo xam ne bien sûr même tey loo mënoon def tamit itam, tant que nawet bi parewul ñu dem ut yeneen ñax defar, mais jàng du mën a am foofu. Te yooyu c'est clair que nguur bi xam na ko, bëri na Sénégal. Donc ubbi tey jàng tey xëy na slogan la pour mobiliser nit ñi ñu gaawantu ci lu ñuy def, mais li wër te wër mooy condition yuy permettre ubbi tey jàng tey yooyu réglé guñ ko nuñ ko war a réglé.
Ñu dem xool kon laata lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di wéyal waxtaan wi, Sawru na ci dikk ci effort yooyu nguur gi war a gën a fournir. Ñu dem ba ñoo xamante ni it bëgg nañu dugal seen loxo ci kon tànki jàmm atum ren ji benn tolof tolof bañ ci am. Conseil dialogue social sumb lu ni mel prévenir conflit yi bëgg nag Tivaouane am ci wàll ak Serigne Abdoul Aziz Sy problème mu njàng mi, crise scolaire yi, waaye it yenn solution yooyee nu ñu mën a def ba liñ daan dund daal ci tënkaat yi weesu ren duñu ko gis. Cheikh Anta Diop.
Au conseil dialogue social ni mu koy defee daje ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi taxoon ñu dikkoon fii ci Tiwaawan, daje woon fi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine biral ko njàng mi fi mu toll jamono yi.
Ren bi ñu defee li nga xam ne mooy suñu session bi nga xam ne moom la ñuy def pour wàllu njàngale mi, wax dëgg ñu jógee fa nag ñëw Tiwaawan, dañu ñëw rek pour wax ko yoon bi ñu jël. Yoon bi ñu jël mooy dalal réew mi, wax leen ni syndicat d'enseignants yi wax dëgg waxtaan ak ñoom. Ñoom li nga xam ne moo leen soxal mooy li gouvernement bi li mu fas ak ñoom ñu def ko. Te yooyu yëpp dañ ko jël tënk ko ci benn document boo xam ne ñun ñoo ko defandoo, ñoo ko bokk defandoo. Loolu ñun ñu ngi ciy liggéey depuis presque weer.
Am réew de am njàng koy tabax, ba tax na nguur gi ak syndicat jàngalekat yi war nañoo nekk benn waxtaan ba lépp teguwaat ci yoon.
Borom bi dafa ni fu ngeen mën a toll rek waxtaan leen ba juboo. Loolu moo taxoon ñu dugaloon ci suñu loxo waxtaan ak suñu mbokku jàngalekat yi, wan leen ni yéen tam am ngeen ci une part de responsabilité, seen réew la. Te gis nañ ci nag ay yàqu-yàqu yu bari. Ñun tam gis nañ ni xale yi jàngatuñu, njàng mi ni mu daan demee demeetu ni. Bu njëkk nit dafa daan dugg fii ci ponti génn bindi téere te kenn du ci mën a dindi dara. Yow nga dem ba université te boo bindee lettre ñu génne ci ay fautes yu dul jeex. Ñàkk stabilité bu am ci njàng mi moo ko indi. Ci lañ leen wax nag ni daal il faut ngeen seetaat loolu, dimbale seen réew, ngeen dellu gannaaw tuuti, ngeen waxtaanaat.
Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine mi ngi sàkku nag ci nguur ak jàngalekat yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba ren jii de ñu indi pexe ndax élèves yi mën a wéyal seenam njàng.
Maa ngoog sëñ bi nee nañ ñu def kéemtalaay kàttan, rawatina yéen jàngalekat yi, ngir mbir mi kon daal di réglé ca kéem kàttan googu. Ministre de l'éducation am na ndaje mu amaloon fële ca Saly, jàngalekat yi ña nga fa woon. Foofee nag am na ay mesures yu ñu fa jël, ay daje yoo xamante ni weer wu jot danañu ko amal ngir xool fan lay fi toll, waaye it lu nar a yàq njàng mi nuñ koy safara. Aminata Mbare Sow.
Monsieur Guèye, professeur la en éducation physique et sportive, ñu ngi ko fekk ci kuuru CEM Mamadou Ndiaye de Wakam. Tey jii ci suba teew na ca école am ngir wane ni moom vacances am daal dinay jeex.
Mbégte la rek ci man, ndaxte vacances yi dafa xaw a yàgg ci man. Boobu ba léegi gisuma samay naataangoo yi, donc yaakaar naa ne bés bi donc kii na quand même quoi, ça fait quand même plaisir. Mbégte la pour ma gisaat sama naataangoo yi nga xam ne boobu ba léegi gisuma leen.
Personnel bi ñëpp a ngi fi woon, les surveillantes, les femmes de charge, je crois que tout le monde était là. Jot nañu sax def suñu conseil de rentrée ce matin. Demain bu ñu ñëwee, on va continuer le travail le 5 ici au niveau de 6B. En tout cas, ubbi tey jàng tey, ça sera effectif dans cette école là.
Ci cour bi la ñu fekkaat fa ñeneen ñi ay surveillante lañu, ñoom ñëpp nag daal di teew, ñenn ñi di waxtaan sax ci seen emploi du temps bi ñu namm tëral ci atum 2016 2017.
Année yi passé gis nañ ne résultat yi desoon na daal. Voilà, donc année bi daal bëgg nañ mu nekk année boo xam ne njàng mu mucc ayib la élèves yi di am ci année scolaire bi.
Pour cette école, perturbation barewu fi, macha Allah, mais daal ñu ngi ñaan daal mu de teguwaat ci yoon bi pour tout le Sénégal.
2016 2017, jàngalekat, directeur, parents d'élèves ñuy ñaan grève yi le daal di dakk ngir résultat scolaire yi mën a yëkkatiwu.
Suivi bu particulier laay wax nii, parce que vraiment ñun li ñu suivre woon lu ko raw moo war a suivre xale yi tey, ndax xale yi dafa am lu leen manqué ci seen formation. Ku si nekk def li nga xam ne mooy li la war, mooy parent bi def li ko war ci ndongo bi, mooy pouvoir public bi li nga xam ne moom la enseignant yi di ñaxtu boobu ba tey ci ñu jéem a seet liñ ci man ñu def si le maximum possible. Professeur bi tam ngir yàlla mu góorgóorlu te xam ne am na lu ko war ci élève bi.
Li may ñaan mooy grève yi bañatee am. Grève bu amul rek, ñu respecter quantum horaire bi, jàngale, je pense que résultat yi day ñëw. Li koy perturber mooy grève yi. Toog des mois doo jàng, xëy tey doo jàng, élèves yi xamuñ ci lu ñu nekk, parents yi xamuñ ci lu ñu nekk, loolu moo fi war a deñ. Il faut que les gens reprennent le travail. Ku nekk li nga war a def nga def ko.
Bésub tey nag, personnel administratif ak jàngalekat yi daal di nañu jëlaat yoonu école. 2 fan xale yi daañu delluwaat ci classe yi. Ñu jàpp ne ci ñaari école yi la ñu visité, ñoom nee nañu ubbi tey jàng tey mën na faa am, ndaxte fi mu toll nii lépp yemb na.
Maa nga ko ubbi tey jàng tey gi ñu doon wax sawru ci wàllu l'école yi, mais sànq fu demee ni Sédhiou ñu ngi leen di dégg ñoom ubbi tey ci jàngalekat yi ci benn l'école foofu 14 personnes ya fa nekk, directeur bi 4 juin ñoom ñoo ñëw. Mu mel ni jàngalekat yi am na ñoo xamante ni ba tey jóge guñu ci vacances yi tamit. Est-ce que di ngeen ci ñaax seen gars yi?
Waaw, bien sûr, parce que ñun nag fàttewuñu jamais te duñu mës a fàtte dañ nekk des agents de l'administration. Kon agent de l'administration, administration bu dee def la woo, da nga war a présent à ton service. Ça m'étonnerait d'ailleurs que mu am école boo xam ne jàngalekat yi teewuñu fa, ndax li wér te wóor mooy te loolu ñun dañ ci am ay firnde yu leer. Aw xaaruñu woon ubbi tey jàng tey pour ñuy def loolu. À chaque fois bu ñu waxee rentrée scolaire du personnel, day leer boo demee ci école yi nga gis personnel bi ñëw jël seen emploi du temps, saafonte, nuyonte, di xaar élèves yi ñëw pour seen rentrée. Donc vraiment, pour li concerne le personnel enseignant, c'est rare nga gis. Xëj na nag am na ay ñoo xam ne dañuy feebar wala ñu am ay empêchement yoo xam ne buñ taxawee devant leur chef de service dinañ leen wax ni lii moo tax ñun ñëwuñu woon. Mais li wér te wóor mooy jàngalekat yi dañuy respecter seen délai, en tout cas seen date d'ouverture.
Bu weesoo bi tey jàng tey sax ci njàng moom tam da ci am solo, mais souvent la ñuy nemmiku tam bu ñu ubbee ba njàng mi tàmbali ab diir rek ngeen fëgg kay revendication yi indiwaat tàmbalee jàmmaarloo ak nguur gi. Loolu sànq yaa ngi ci dégg sëñ bi lim ci wax, bu ñu sañoon askan wi, parents d'élèves itam coppite am ba waral ndaje ba woon ca nguur ren. Est-ce que am nga ci yaakaar que ni changement dina am?
Waaw, xam nga maa ngi rafetlu d'abord intervention chef religieux yi, parce que ñoom tamitam ñun xam nañ que c'est des régulateurs sociaux ñoo xam ne vraiment respecté nañ leen aussi, naw nañ leen. Waaye xam nga diggante ñaari góor bu ñu waxee na ku nekk fexe sàmm kàddoom.
Bu ku nekk sàmmee kàddoom rek, je crois que problème yi nga xam ne dañ koy am duñ ko du bëri en tout cas, parce que problème xëy na mën na bañ a ñàkk, mais mun na bañ a toll ni nga xam ne noonu la toll. Ma bëggoon fàttali quand même li xew daaw. Xam nga li xew daaw lu daw yaram la ci république. Ay agents yoo xam ne état wu Sénégal moo signé ak ñoom un protocole d'accord, war a respecter protocole d'accord bi, respecté wu ko ba ñëpp xam ni wax dëgg état bi respecté wul protocole d'accord bi mu signé ak organisation syndicale yi. Ñu jógee foofu, ñu jël li nga xam ne constitution moo leen ko may, jóg grève, ñaxtu. État bi dem ba def ay réquisitions, yóbbu police, yóbbu gendarmerie, dem ba def menace de radiation sur plus de 5000 enseignants ci lenn rek, ñàkk respecté accords yi nga xam ne yow yaa ko signé ba pare, nga waxoon askan wi que c'est des accords réalistes et réalisables. Dama yaakaar ni entre état du Sénégal ak ses agents, question wu nawle la. Et je crois que entre nawle, ku nekk da nga war a respecter sa kaddu. Dem nañ ba dugal ci chefs religieux yi, mais chefs religieux yi, bu ñu demee ba dugal leen ci, dafa am ci maillon bi koo xam ne respecté wul li nga xam ne moom la waxoon.
Mais est-ce que ndaje mi ngeen amal ca Mbour rek la ngeen ko?
Voilà, ci foofu laay ñëw, foofu laay ñëw. Loolu moo tax ma ne la bu ñu xoolee li xew daaw, war a ubbi école, ministère de l'éducation ak ministère de la fonction publique, par le biais du comité national pour le dialogue social, secteur de l'éducation, woote ay ndaje Saly. Ñun mën nañ rafetlu ndaje yooyu, ndax ci ndaje yooyu quand même permettre nañu ñu saafonte ak suñu ministre, waxante ak moom, passé 3 jours, mais.
Mais wax ngeen ko la leen naqari.
Mais foofu laa bëgg a jëm, foofu laa bëgg a jëm. Xam nga ndaje Saly, ministère de l'éducation ñëw nañu dañ bëgg désormais ñuy tase chaque weer, premier mardi de chaque mois. Ñu ne ko d'accord, dina mën a tax ñu xam processus bi, di échanger ak yéen. Wante nag wax ji du wax bu bëri, wax ji du ay rencontre yu bëri, wax ji mooy li nga xam ne dañ ko xaatim ak ñoom, mu war a jëm ci traitement wu jàngalekat yi pour que ñu mën a nekk dans les conditions yu leen permettre ñu jàngale correctement. Wax ji foofu la. Est-ce que ñu daje Saly, wax foofu ay vœux pieux, ñëwaat di rencontrer tous les mardis de chaque mois le ministre de l'éducation, fekk ni li nga xam ne mooy ñaxtukatu jàngalekat yi, li nga xam ne sax nekkatul ñaxtukat, ay accord la ñu signé ko te kenn jëfewu ci dara, est-ce que loolu mun na tax dal ñëw ci système bi? Je crois que lu ñuy xaar, gis nga, dafa am suma benn xarit bu doon wax ni gis nga actes yi ñoo ëpp solo pour des hommes et des institutions, actes yi ñoo ëpp solo wax ji.
Ci acte yooyu, ci ndaje ma ministre bi lan la leen wax?
Waaw.
Dal na xel li mu teg seen loxo wala?
Xam nga ministre bi, malheureusement nañ ko wax aussi, ministre de l'éducation du moom mooy ñëw ne ñu léegi par rapport à tel point, par exemple le système de rémunération, lii lañ ciy def. Xam nga ministère de l'éducation lan la ñu wax? Que dama bëgg sama diggante ak yéen ratax, dama bëgg à chaque fois que ñuy rencontrer très souvent foofu la question de question yu ñuy wax la gestion démocratique, mën nañ di ko régler foofu, les questions d'administration mën nañ di ko régler foofu, mais question yooyu dañ bokkul dara ak li nga xam ne mooy accord yi nga xam ne état bi def ko xaatim. Moo taxoon ma waxoon ci benn média que gis nga rencontre yu Saly yu ñu def ak éducation, def ko ak fonction publique, na nguur bi am courage ak générosité ak vision politique bu koy permettre mu woowaat ñépp ñi nga xam ne ñooy signataire protocole yi, ñu ne nañ toog ne lii la ñu def ci protocole bi, lii la ñuy nekk di def à l'instant, maanaam qui est en processus, lii moo ñu dese te ci fan wi lañ ko bëgg a defee. Gis nga wax jooju moo gën a leer que jóge fii dem Saly ne vraiment nañu ñëpp dimbali, ñëpp jàmm am, jóge foofu dem ci sëriñ yi ne leen waaw tase nañoo ak ñëpp, waxtaan nañ pour jàmm am.
Kon daal su ma la déggee.
Fekk ni acte yi ñu war a poser pour jàmm jooju am, li nga xam ne Masamba def ko moom nga war ko ko jox te joxoo ko ko ba pare di coow ni naan na jàmm am, loolu lañ bëgg Sénégalais yi xam ne du loolu mooy régler problème bi.
Saourou, kon su ma la déggee dafay mel ni wax ji neex na et tout, mais yéen a ngi xaar la muy jëf, loolu moo lay mooy tax ñu xam ndax at mi dana dalam déet.
Justement, gis nga suñuy autorité, suñuy institution, seen crédibilité bi yépp mu ngi dépendre ci acte yu ñuy posé. Wax ji lu mu bëri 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 coow, comment dirais-je, acte bi lu mu néew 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 gën ko am solo. Te dama wax ni les questions yu ñu yoo nga xam ne ñoom ñoo def objet de protocole, mais c'est des questions yoo xam ne dañuy permettre système bi Mu normal. Non seulement day permettre système bi mu normal, mais day permettre xale yi njàng bi nga xam ne dañ ko war a am te mu nekk jàngale bu xarañ. Mais foofu la, waaye du rek di rencontrer Serigne Mbaye Thiam ou rencontrer Comité national dialogue social ou dem taseeg Serigne yi. Loolu xëj na am na solo parce que nous sommes dans un pays de dialogue. Waxtaan fi lañ ko fekk te waxtaan gëm nañ ne lu baax la. Waaye boo leen waxaatee nag ba tënk, na ngeen jëfe li ngeen waxoon.
Ci wàllu protocole boobu, dafa mel ni da ngeen di daas fanaanal. Kañ ngeen yaakaar ne xëy na di ngeen wax dëgg li leen yitteel ci wàllu woowu?
Ñu ngi ñaan état bi lenn, te dama koy wax mu solennel. Na état bi ñëw tase ak organisation syndicale yi, ne leen li nga xam ne moom moo ñu lié ak yéen, lii lañ ci def. Lii moo ñu dese. Fan wii lañ ko bëgg a defee. Bu ko defee ñun ak ñoom en patriote sénégalais, ñu xam li nga xam ne mën nañ ko ci nangu, ñu wax leen ni lii nangu nañ ko. Liñ ci mënul nangu, ñu ne leen lii nangu wañ ko ndax lii moo tax nanguwuñ ko. Loolu je crois que bu amee daal, na ñëpp gëm ni d'abord ñun suñu profession mooy jàngale. Na ñëpp gëm d'abord que ñun bu ñuy tànn jàngale, parce que ñun ñoo bëgg jàngale. Kon tey enseignant bu jóge ci classe am rek, nekku fa nekk ci leneen, xamal ni lekkul ci li ko gënal. Donc loolu je crois que il faut mu leer ci Sénégalais yi. Ñu ne rek encore wax ji na état bi jël protocole d'accord bu mu signé.
Xool fu ngeen toll.
Xool fuñ ci toll. Xool yi ci des naka lañ koy defee. Am na benn point boo xam ne dama koy wax mu leer. État wu Sénégal moo d'accord ak ñun ci benn étude bu ñu def par le cabinet MGP Afrique, ne système mu rémunération, système mu payoor bi nga xam ne dañ koy fay agent wu Sénégal, nekkul système bu baax, nekkul système bu normal. Dafa nekk système boo xam ne dafa am ay injustice. Système boobu, comme ñun càmbar nañ ko bi gis ni normalul, li normalul dañ koy joyanti. Gis nga loolu buñ ko defoon, xool nag les questions administratives, maanaam actes yi, waxoon nañ dañuy dématérialiser les actes, comme ça système bi gën a fluide. Parce que nag mënuñu comprendre li nga xam ne dans les années 60 ba 2000 même dañ ko daan defee loxo, mu gaawoon. Tey ñu am technologie, am technique, am le personnel formé, mu gën a yeex. Loolu xel mënu ko nangu.
Ñu lay gërëm bu baax, Saourou Sène, mooy secrétaire général SAEMS CUSEMS. Am yaakaar ne xëy na waxtaan yi dana jur dara ba duñu ni bëreet rek tàmbali débrayage ak ñoom seen mii neen nañ leen ko yéen waa SAEMS.
Ñun ñu ngi koy souhaiter encore une fois de plus, di en tout cas rafet njort. Ñu ngi rafet njort, yaakaar ni comme Sénégal ñun ñëpp ñoo ko seq, vraiment ku nekk la nga war a def di nga ko def ba jàmm jooju ñëpp bëgg mu ñëwaat ci système bi.
Gërëm la bu baax, naan la très bonne année scolaire. Saourou Sène, secrétaire général SAEMS CUSEMS, moom la ñu doon dalal ci digg bëccëg boobu, muy indi xibaar yi, muy indi kon leeral ci xibaar yi gannaaw ni ñoom tey ji jàngalekat yi ak administration bi tey la ñu door seen ubbite, di xaarandi xale yi àllarba. Attaque yu tukkee ci Cheikh Sakho jëmale ci communauté mouride. Loole taalibe yi nag na nga koy naqarlu, waaye ca wàccee namal ca Masalikul Jinaan, Serigne Modou Samb xamle na ni mënoon nañu ko tontu lool moom mi di Cheikh Sakho, waaye duñu ko topp. Li di non violence la ñu fas yéene jëfe yoonu ko murit. Dinañu ko dellu si du ñàkk suñu yeneen édition ci kon beneen boobee élément. Qualité ndoxum robinet mi ñenn ñi di naqarlu, demee ni ca koñ bu mel ni Wakam, ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi ak li di assainissement ma nga cay dalal xel yi. Moom Mansour Faye xam na ni couleur boobee yàqut dara ci qualité bi, xëy na ndox ma fa muy jaar yooyee tuyau ñoo màgget ba tax muy indi boobee couleur, te ci lu yàggatul danañu ko soppi. Ay kàddoom mu yëkkati ko ci micro Maimouna Ndiaye.
Ndox mi mën nañ ko naan, waaye ndox bu nëxee, c'est vrai, sa xel mën na cee nax, mën na cee ñaaw tuuti. Mais buñ di chaque jour ñun dañuy contrôler qualité ndox mu ñuy naan au niveau Dakar ak fekk foo xam ni SONES dafay joxe ndox. Donc mën nañu ndox mi mën nañ ko naan, waaye xam nga Dakar dafa bëri ay gox yoo xam ni tuyaux yi dañu xaw a màggat, donc dañoo war a changer. Ñu ngi ci programme boobu nekk di changer tuyaux yi de telle sorte que ndox bi bu tagee tuuti sax, maanaam du jël couleur tuyau bi, parce que tuyau yi ñu ci def tuyau yu baax la. Donc loolu lu am solo. Mais lu bu loolu weesoo, mën na wax ni Dakar, wax nañ ko temps yi passé, problème ndox mi dootul amati, parce que am nañu programme yu bëri yu nga xam ni ñu ngi koy dëgmal. Maanaam yaa am na fu ñuy wax Kër Momar Sarr 3, nga xam ni mobilisé na koppar yu bëri. Ah, signé nañ ni ay ak les partenaires, l'AFD signé nañu semaine dernière. Fii léegi 2 fan bu neex Yàlla, man damay tukki dem ànd ak ministre des Finances, Jëm signé ak donc la BI, Banque européenne d'investissement, pour que koppar yooyu mat sëkk, ñu mën a en tout cas defar ndox mi de telle sorte que en quantité ak en qualité, pour que Dakar ak dëkk ak dëkk yu wër yëpp du am problème ndox.
Kaddu yooyu mu yëkkati ko moom ministre bi ñu yor wàllu ndox mi ci lël boo xamante ni xëy nañu ko door tey jii di rup 3 fan, ñu yëngu ci wàllu ndox ak assainissement daje kon ci Ndakaaru, war a xoolaat programme yi, saytuwaat ko. Ñu ni yeesal yu bari dana ji am ne ci lik Maymuna Njaay ma ñu fa yebaloon.
Li ñu dëppee objectif du millénaire pour le développement, Sénégal bu ñu jëlee ci wàllu assainissement, foofu ba léegi am na lu fa des, ndax kat ndox mi.
Il faut que ñu mën a développer ay stratégie wala ay techniques yu nga xam ni, wala teg ay jumtuwaay yi nga xam ni askan bi bu ci ñëpp jàppee, ñu boole ci koppar bi, yaakaar nañ ni maanaam daañu mën a am universalité donc ci wàllum assainissement. Te ci technique yooyu ak technologie yooyu, Sénégal daf ci am maanaam xam-xam bu am solo. Depuis 2002 dañuy développer ay maanaam techniques yu bëri. Boo seetee, am na benn programme bu ñuy wax PACPUD, maanaam développé nañ fa ay trois stations de boue de vidange. Am na aussi donc les villes secondaires, ñu tabax ay cinq stations de traitement de boue de vidange yoo xam ni buñ ci booleeg privé yi nga xam ni dañuy dem jëli maanaam ndox yàqu yi dugal ko ci centre yooyu, donc dana am loo xam dana ko jur.
Tëralin yi ñu nas ngir mu sotti nag, laaj na ñu jëli ay koppar, koppar yoo xam ni bokkul ak dara ak li fi nekkoon. Ci atelier bi ñu nas fi pexe yu bari.
Il faut tout faire.
Boo jëlee réew yu mel ni Sénégal, jot na nag ñu mobiliser li ñu duppee ressource. Koppar yooyu warul jóge rek ci benn wàll. Foog nag am na loo xam ni ci askan wi lay jógee, la ca des te secteur privé bi. Ci misaal, bu ma jëlee ci wàllu transport bi, camion yi nga xam ni dañuy vider ndox mi, ñoom dañuy def xaalis bu bari, seen liggéey mi ngi dox bu baax. Jot naa ñu xool ñoom xaalis boobu nan lay duggee, seen jëflante nan lay demee. Bu ko defee dina am ay yeneen liggéey yu mu jural askan wi, wante bu ñu toog rek di xaar. Fexe ba assainissement bi ñu jubbanti ko ni muy doxee fii ci Sénégal, ñu am beneen doxalin. Ministère bi ñu dénk wàll wi, li mu bëgg mooy askan wi nga xam ni ñoo ci soxla, ku ne mën cee jot. Gis-gis bu bees boobu li mu nar a jur, ñi ngi koy xaar fii léegi.
Maimouna Ndiaye, wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, barrage bu Diop Kounda Makka foofee nag, situation ba na mu mel ma ngay bëgg jéggi dayoo, dalatul xel ndax taw yi nga xamante ni kon jaar na fa, rax ci dolli boobe barrage màggetaayam tax na tey ji feer yu bari kon daal nañuy yàqu, ndox ma sax ñëw na ba jàll kon ci yenn pàcc yi, amit tey tool ci lu toll ci 30 hectares, ndox moomee kon yàq na ko, muy loo xamante ni indi na njàqare ci askan wi, ñu ciy sàkku wàllu Bakary Konté.
Barrage bu Diop Kounda Makka fu mu nekk nii yàqu na lool, lu fa am lu doy waar la, population yi tiit ak jaaxle.
Quand l'eau douce, la pluie augmente, l'eau.
Bu taw bi bëree, ndox bi day yéeg ci kaw tali bi, loolu nag day tax ba yoon bi di yàqu, ba pare ndox taw bi jël na faro yépp.
Le riz que les femmes cultivent, l'eau se monte sur.
Barrage bi nag ñu ngi koy tabax ci 18 ans 98, fu mu nekk nii mun na daanu waxtu bu nekk. Population yi nag loolu nekk danger bu. Loolu tax na ba war ñu bàyyi véhicule transport yi ñuy traversé yoon bi. Lu ëpp ci 30 hectares ci ceeb fu mu nekk nii ndox mi nangu na yépp.
Toute la population de Maka jusqu'à Bantandian.
Population yépp dëkk ci Maka ba ci Bantandian, ñoom ñëpp dañuy liggéey ci faro yi, faro yoo xamante ne ñoom ñoo jël longueur géej bi, ba tax na lépp loo xamante ne am nañ ko ci rendement foofu lañ koy amee. Fu mu nekk nii ndox taw bi jël na lépp, lépp yàqu. Fu mu nekk nii amul benn espoir pour am ceeb ren.
Pratiquement, il y a pas d'espoir, il y a pas d'espoir pratiquement.
Bu leen population bi informé, honorable député Bakary Danfa ak sous-préfet bu Karantaba, ñoom nag wàcc nañ ci biir dëkk bi.
Dama gis ne ouvrage bi tamit ndox bu ciy jaar dafa ëpp, dafa ëpp trop, parce que boo gisee ouverture yi fi nekk, ndox mi xaju fo. Il paraît que même dafay gas ci suuf, pied yi mu ngi gas foofu di def ay pax yu xóot. Donc c'est un risque que les véhicules passent là-dessus. Dama bëggoon daal ñu yeggale suñu autorités yi, ñu xam ne tali bi il faut ñu defar ko le plus rapidement possible.
Ouvrage hydraulique bi, lu ñuy wax ni barrage bi, faut ñu defar ko le plus grand possible balaa muy daanu quoi.
Population yi dina ñoom dañu bëgg autorité administrative yi jël ndogal daal di interdire gros porteurs yi ñi daal di dox ci mbedd boobu lay, ndaxte ñi ne dañuy ragal ay catastrophe di am ci diwaan bi.
Ñu wax ci pèlerinage bu Ngéjiga ca Malika, ñu koy amal nag lëkkuk tamxarit ju jot. Loole tax na ñu amal am ndaje ngir di ko wàcc njaboot gi. Kon di sàkku rek ca loole ñuy màggal exil Seydina Limaamu Laay, ñu daal di ci taxaw nag ba dara du ko gàllankoor. Ba tax na bëgg nañu ñu defar weneen yoon woo xam ne dana mën a yóbbu gaañ yi ba ca fa ñuy ndaje. Waaye it wàllu ko kaaraange gi, ñu yokk li mu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi fa fas yéene teew. Ki yor kàdduk njaboot gi, Seydina Mañoon Thiaw, ca kon la nga xamante ni Mañoon Thiaw laay ca lël ba ñu fa amaloon ngir waajal ndaje mu ni mel, ca la yëkkee yooyee bëgg-bëgg, dénk ko Salif Sow.
Site bu toll ni nga jege, sooy defar tali sax, soo ñëwee ba ëgsi fa, war nga fa ubbi bunta pour nit ñi di fa mën a dugg, pour di mën ziar, pour di génn. Moo tax bi ñu ko nemmee ko, xam ni defuñu ko, ñu saisir leen, bind nañ leen depuis plus de 8 mois pour que ñu mën a ubbi foofu benn bretelle, ndax ñi nga xam te ni que ne ñooy jaar ci VDN bi, bu ñëwee mën a dugg. Bu mbir mi tasee, dana xat xat ba nga xam te ni que ni tali amu fa, tali bu yaatu amu fa, benn tali moo fa am, ñëpp fa la ñu bëgg a jaar, ñëpp bëgg a génnandoo. Donc su amul jalonnement pour que ñuy mën a assurer circulation bi bu baax, day am difficulté. Loolu moo tax ma ni que ni nemmeeku nañu daaw ak daaw jéeg que ni jalonnement bi dafay xaw des, circulation bi du fluide, moo tax embouteillage yi di bari. Di nga xam gis ñoo xamante ne dinañ fa jóge 19 heures, 22 heures du ñu mën génn. Donc loolu dañ xam nañu que ni monsieur le préfet aussi nañu ci insister pour que état mën a dolli sécurité bi, sécurité aussi pour. Kon war nañu mën a def benn opération boo xam te dañu mën a sécuriser la zone, nga xam te ni que ne ñaaw ñaaw yi dinañ ko mën a dàq ba ñu def suñu pèlerinage ak jàmm, incha Allah.
Ñu yori xibaaru bitim réew, doore ko Burkina Faso. Foofee Blaise Compaoré kenn du ko topp pour haute trahison. Ca Gabon, ñooñi Jean Ping ña ngay naqarloo gouvernement ba ñu taxawal taamut kenn ca seeni nit ku ca bokk. Waaye it danañu dem ba ca Haïti. Foofee ña nga ca tolof tolof gannaaw ngelaw lu taax lu ànd ak taw. Way satu pay.
Blaise Compaoré mën na woon njiitu réewum Burkina Faso, kenn du ko topp nag ci tuuma yi nga xamante ne mooy haute trahison ak attentat à la Constitution. Procureur près de la Haute Cour de justice moo ko xamle. Bi loolu jibee nag, ay député ñaawlu dogal googule. Am benn représentant bu société civile bu tudd Aziz Sana mettitlu ñàkk daan yi nga xamante ne ndax nañ ko toppee Blaise Compaoré. Nee na nag système impunité bi dañ ko war a dakkal, ndax ña ne woon ca nguuru Blaise Compaoré ñoo tëraloon li ni mel, ba nga xamante ne nag bu ñu defee yenn ñaawteef yi sax, yoon du dal ci seen kaw. Loi yooyu nag ñu tuddee ko loi yoo xamante ne ay loi de demi-mesure la. Ba tax nag ñu war a wéyal li nga xamante ne mooy xeex taxawal justice ak bonne gouvernance bi nga xamante ne moo nar a mën jëmale Burkina Faso kanam. Ouragan Matthew nekk benn ngelaw bu doy waar boo xamante ne mën na indi ay gàllankoor yu rëy, muy ram nànk nag jubal ca réewum Haïti. Seen njiit bi nga xamante ne intérimaire la, Jocelerme Privert, di woo population Haïti bi ngir ñu jël seen ay matuwaay ba mën a mucc. Lu ëpp nag 2000 nit jot nañ leen déplacé ngir aar leen. Mission bu Nations Unies sax jël na ay matuwaayam, jël effectif yu mat yu casque bleu yi ngir taxawu population haïtienne bi. Haïtiens yi nag nelawatuñu ba yandoor. Ñaari aéroport yi sax nga xamante ne mooy Port-au-Prince ak Cap Haïtien tëj nañu leen fii ba mercredi. Population bi nag ñoom ñi ngi jóg di def seen ay provisions yu doy, lépp ngir pare seen ay matuwaay yu wóor. Ca réewum Gabon nag, gouvernement bu bees taxawal nañ ko. Premier ministre bi nekk Emmanuel Issoze Ngondet. Ca gouvernement bu bees boobu nag amul benn membre opposition bu bokk ci parti bu Jean Ping. Ñoom ñu koy ñaawlu bu baax a baax. Benn représentant bu opposition bi nag dong moo ci nekk, mi ngi tudd Bruno Ben Moubamba. Ñi nar a représenté jigéen ñi nag toll nañ ci 30 % ci gouvernement bi. Ci gis-gisu premier ministre bi nag, dañu nar a yaatal gouvernement bi ba ñépp xaj ci, waaye ñu bari gis ne loolu amul.
Ndax doxalin bi ñu dooree, ñu gis nag ne soppeeku amagul ba fu mu toll nii.
Aïssatou Paye wax ci wàllu tàggat yaram ak éliminatoire mondial 2018, condition yooyu yëpp daje nañu kon ngir ñu mën a jamaarloo ak Cap Vert. 8 fan ci weeru octobre la jëlee ca ndam. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu tàggat yaram moom nag moom moo ko xamle ni dañu war a fexe rek ba match yi ñuy def à domicile ñu jël ci ndam, bu ñu génnee xaw a mën a négocier yooyu jongante, waaye ku ñëw fii ci suñu réew nañu fexe rek ba daan la. Moom Matar Ba yaakaar ni Sénégal war naa sax mën a qualifier ca mondial bi ñuy dëgmal la. Dinañ dellu si incha Allah ci kàddoom ci suñu yeneen édition. Dal ci yéenekaay yi li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Après la communion, les joueurs et les
L'Observateur bi fi woon la ñu nar a joyandi, am yu ñu ci yokk, am yu ñu ci soppi. Li ñu naan vide juridique te ñu bari nemmeeku ko ci code pénal bi fi woon, loolee la ñuy bëgg a soppi. Ñoo ngi waajal projet de loi buy soppi loi numéro 65 60 bu 21 juillet 1965, code pénal bu yees bi ñu nar a taxawal ci réew mi. L'Observateur nañu du wàllu terrorisme ak i daanam rek moo ca nekk. Dinañu ca def léegi ne ku ñu jàppati yóbbu la police wala gendarmerie, bu ñu lay enquête sab avocat teew. Chauffeur si respecté wul code de la route, dëkkay accident ak di faati bakkan nit, code pénal bi dina dal ci seen kaw bu baax a baax. Li ñu naan ci tubaab fausse alerte, di lu mel ne li fi waa ji di Ahmed Tidiane Sow defoon 2012, bañoon jabaram yëg ci avion bi, taxoon mu woote ci aéroport Léopold Sédar Senghor ne leen bombe daa am ci aéroport bi, wala lu mel ne la woon ci hôtel Radisson Blu, di benn waay bu fa woote ne am na bombe bu nekk ci l'hôtel bi, togg nit ñi fitna, ñu naan kër kër ne këpp, ñëpp nekkoon ci jaaxle. Lu ni mel ku ko fi defati, code pénal bi prévoir na ay daan yu tar ci sa kaw. Képp ku jëlati ay mineur, di xale tout tànk, di leen saay-saay, maanaam exploitation sexuelle, code pénal bu bees bi sóoraale na ay daan ci sa kaw. L'Observateur nañu te nag yamu ca, ndax bari na yeneen coppite yuy am ci code pénal bi ñuy waaj a taxawal ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall moo nekk ci xët mu njëkku laas. Yéenekaay bi dañu léegi nag coowal APR ci Ndakaaru leer na, ne moom démb président Macky Sall bi muy gisee ak jigéeni APR yi fore ci diwaanu Ndakaaru, ca la leen waxee lu leer. Nee na leen APR amul patron ci Ndakaaru. Képp ku ngeen déggati mu taxaw ne mooy patron APR ci Ndakaaru, xam leen ne moo ko def boppam, ne man président defuma ko ko. Du Amadou Ba, du Diouf Sarr, du Yakham Mbaye, amu ci kenn ci ñoom ku mën a taxaw ne may patron APR ci Ndakaaru. La Sénégal nañu li wóor te wóor daal moo di Aminata Touré. Mimi Touré mi sarsa démission, moom le président Macky Sall sant ngir mu xool ak xalaat ay pexe yuy tax APR mën a teguwaat ci yoonu mucc ayib. L'Observateur nañu moom président Macky Sall, directeur de l'investissement di Lahad Diop mi ngi koy dànkaaf ne ci meeting bu mu doon amal ci Guédiawaye ci week-end bi, ci teewaayu honorable député Seydina Fall, Aïda Sow Diawara ak Mame Ibrahima Ba, di meeting boo xam ne lañ ci jublu woon moo di dajale doole yee foofee taxaw ngir défendre kii di Alioune Sall. Waaye ca ndajama, yéenekaay bi nañu Lahad Diop wax na fa luy tàkk te du fay, ndax nee na président Macky Sall bu bëggee faluwaat, bu mu ko yaakaar ci kenn, na ko yaakaar ci boppam, ndax bari nañu ko wër am seen teraangay bopp, gëmuñu président, gëmuñu li muy wax. Intérêt yi président bàyyiwu leen fi, intérêt yi réew mi bàyyiwu leen fi. Leen rek leen yitteel, leen rek leen tax a toog ci wetu président moo di nu ñu yëkkatee président ba toog palaasam siis ba Macky Sall toog, ci la ñu teg seeni gët. Nu ñu yëkkatee président Macky Sall ba doon ñoom président, loolee moo leen bàyyi ci wetu président. Socialiste yi ci wetu président naru ñu fa neexle. Walf Fadjri nañu waa JDS, mu di Jeunesse pour la démocratie et le socialisme, ay pétition la ñu xëy woon keroog samedi ca Kees ci njiital Babacar Diop. Bamba Fall mi maire Médina, yéenekaay bi nañu ma ngi fa woon ngir doon leen jàppale. Pétition yi liñ ci jublu, Walf Fadjri nañu moo di dañu bëgg ministre du parti socialiste yi nekk ci gouvernement Macky Sall jóge fa. La Tribune nañu dañuy sonal seen bopp rek, waaye loolee ñu bëgg du am. Waa JDS mënuñoo wax a wax ba ministre socialiste yi génn ci gouvernement bi. Yaya Diallo mi présidente nationale des jeunesses féminines socialistes ni ñu ci biir La Tribune, Babacar Diop ak waa JDS li ñuy xeex dañuy yokk seen bopp coono rek, ne du mësa am. Li am ci Sud Quotidien, gis-gisu journaliste bii di Momar Seyni Ndiaye la ci émission Objection ba ñu ko invité woon ci Sud FM. Ca la ñaawloo àndandoy Macky Sall yeeg ni ñu cell ci liy xew ci réew mi, lu ci mel ne mbirum Petrotim wala ku jëg politique gi nga xam ne fu ñu bëgg a manifester ba ku ci bëgg a manifester ñu tere la ko. Moom ak Seyni Ndiaye ne ñu àndandooy Macky Sall yi, mu di allié yi, ak ni ñu noppee ci moom mi mbir dafa mel ne dañu ci ànd. Nañu ànd ak Le Quotidien mi xëy tegu ci autoroute à péage bi diggante Diamniadio ak Mbour. Tronçon googe ñu waroon a tijji 19 ci weeru ut gële weesu te fomm ko ndax ñàkk juboo gu amoon ci diggante kilifay Eiffage yu Sénégal yi ci tarif bi, léegi ak déggu am na ci. Le Quotidien nañu autoroute à péage bi tronçon Diamniadio Mbour 15 ci weeru octobre ca la ñu koy ubbi. Ubbi leen sunu lamb. Combat Modou Lo ak Lac de Guiers 2, ci Lac de Guiers 2 la dese. Sunu lamb nañu Pape Abdou Fall mi koy dox juboo na ak Modou Lo, Lac de Guiers 2 moo ci des, ndax nee na 60 millions yi ñu koy proposé da koo xeeb. Nee na 70 millions mooy tax mu sëgg bëre ak Modou Lo.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, moom moomee ñu xëy jàngal yéenekaay yi. Yéen ñaanoon ak ñun benn waxtu ba léegi, ñu leen di jaajëfal bu wér. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen xibaar. Ñu yendu jàmm.